شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam bala nga wéyal, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi, waxtaan yi weesu doon nañ ci waxtaane jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy jikko yu rafet lool yu mat a roy, te ngir ñu di ko roy rekk a tax ñu doon ko waxtaane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaax nañu ba tàyyi ci jikko woo jikko yu rafet, ndax jikko yu rafet moom la yonente yi takkaayoo woon, moom la awliyaa yi takkaayoo woon, moom la gaa yu baax yépp amee woon. Jikko yu rafet mooy yëkkati nit ki, moo koy may daraja yu kawe fa Yàlla. Sallallahu alayhi wa sallam day dénk Abu Hurayra radiyallahu anhu ne ko: yaa Aba Hurayra, alayka bi xusni alxuluqi, dénk naa la nga takkaayoo jikko yu rafet. Abu Hurayra radiyallahu anhu ne ko: wa maa xusnu alxuluq ya rasulallah, lan mooy jikko yu rafet ya rasulallah? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: tasilu man qataak wa taafu an man zalamak wa tu'ti man xaramak. Mu ne ko mooy képp ku la bàyyi yow jokk ko bu ko bàyyi, képp ku la tooñ na nga ko jéggal bu ko topp, képp ku lay xañ boo amee na nga ko may bul defante. Jikko yooyu yépp mi nga woon ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom lu muy santaane rekk moo cay jiitu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: aktharu maa yudxilu nnaasa aljannata taqwa Allahi wa xusnul xuluq. Mu ne li ëpp ci liy dugal nit ñi aljana mooy ragal Yàlla ak rafet jikko. Maanaam ñaar yooyu ñoo gën a mën a dugal nit ki aljana. Sunu Borom subhaanahu wa taala dafa bëgg jikko yu rafet, muy ay melokaan yu rafet yooyu melawoo sa digganteeg sa borom, di ko melawoo sa digganteeg nit ñi, ndax Yàlla dafa fonk nit ñi, bëgg koy rafetal jëm ci ñoom, bëgg ku leen fonk, bëgg ku leen warmaal. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne: ahabu nnaasi ila Allahi anfaauhum wa ahabu al a'maali ila Allahi azza wa jalla sururun tudxiluhu ala muslimin aw takshifu anhu kurbatan aw taqdi daynan aw tatrudu anhu juu'an, wala in amshi ma'a axi muslimi fi xaajatin ahabu ilayya min an a'takifa fi lmasjidi shahran. Mu ne ki gënal Yàlla ci nit ñi mooy ki ëppal njariñ nit ñi. Mu ne jëf ji gënal Yàlla ci jëf yi mooy bégloo sa mbokkum jullit, wala teggil ko njàqare, wala fayal ko borom, wala nga fajal ko xiifam. Sallallahu alayhi wa sallam teg ca ne: man de jóg ànd ak sama mbokkum jullit muy doxi yitteem, ma jàppale ko ca ba mu faju, moo ma gënal may xalwatu ci jàkk ji weeru lëm. Te bokk yi, xool leen li antikaafu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daraja ji mu am, maanaam xalwatoom ci jàkk ji daraja ji mu am, rawatina nag mu def ko weeru lëm. Te nee na ànd ak mbokkum.
Cig yërëmante yooyu nag di ay jikko yu rafet. Mbokk yi, segam nag ki gënal Yàlla ci nit ñi mooy ki leen ëppal njariñ. Kon kii lor nit ñi, xawma fu mu mujjeeg Yàlla, xawma ki leen di teg njàqare, ki leen di tegi coono, di leen xañ seen xaq, di leen jaay doole, kiy jël seen alal di leen nax, di leen tooñ, ñooñu ñëpp fu ñu jëm ak Yàlla ëllëg. Yàlla dafa teral doomu aadama, wala qad karramna bani aadama, moo tax ñu war leen di jariñ, te mooy jikko woog ñoom jikko yu rafet, di leen bañ a lor. Sallallahu alayhi wa sallam nee na tamit: akmalul muminina imaanan axsanuhum xuluqan. Ki ak ngëmam Yàlla gën a mat ci jullit ñi mooy ki gën a rafet jikko ci ñoom. Kon jikko yu rafet, bokk yi, mënut a ñàkk ci jullit. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ba tey ne: inna rajula la yudriku bi xusni xuluqihi darajata saaimi alqaa'imi. Mu ne nit ki ak rafetam jikko da koy may daraja ju tol ne ki dëkke woor ak naafila. Rafet jikko kon dina la defal ay maqaama yu kawe fa sun Borom tabaraka wa taala. Sallallahu alayhi wa sallam nee na wax ju neex, wax ju rafet, maanaam baat bu neex nga wax ko jëme ko sa mbokk, sa mbokkum jullit, am na darajay sarax. Ak sarax, mbokk yi, ni mu amee daraja, yool bi la ci sun Borom di bindal ni mu rëyee. Nee na tamit dajeeg sa mbokkum jullit, won ko kanam gu leer, lu mel ne nga muuñ, am na darajay sarax. Loolu lépp dañu ciy ñaax ci ñuy doxale noonu. Sayyidatuna Aïcha nee na mësuta gis ku gën a rafet jikko sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla ne ko: wa innaka la ala xuluqin azimin. Mbokk yi, kon nanu ko ci jéem a roy lu nu mën, ndax Yàlla moonu ko sant. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Sallallahu alayhi wa sallam royukaay la ci jëf ak ci wax. Yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sallallahu ala Muhammadin.
إلى ارتحالي يوم السبت والأحد.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.